Jërëjëf Serigne Fallou, jërëjëf Serigne Fallou, jërëjëf Serigne Fallou, Sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim wax la, Yàlla fi yàgg lool te wér. Jërëjëf.
Di la wax nga présenté wu.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli seen bi, ñu ngi nuyu suñu ñaar, ñu ngi julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Man la Iba mécanicien écurie Falaye Baldé.
Waaw, wax ñu ñaata combat nga am, ñaata victoire, looy pesé ak sa taille.
Man maa ngi def 1 mètre 90, maa ngi pesé 90 kilos, maa ngi am 8 combats, maa ngi am 9 combats, maa ngi am 6 victoires, 3 défaites.
Waaw, tey suba seeti woon nañ Petit Baye Fall Sall. Waaw, mais nee na taxaw ko jóg de, moo la ëpp doole ñaari yoon.
Waaw, moom xalaatam lay wax rek. Moom ku mu taxawal loolu la koy wax. Bu ma taxul woon a jug di jël sama avance, man maa tax muy jug fajar di dem diin ya, maa tax muy dugg ci àll bi di ñaanlu, kon man maa ko tax a jóg.
Nee na aussi bu jour ba moom loo def daanu. Nee na yow mosoo dóor kenn mu daanu sa carrière, mosoo am kaawo quoi. Nee na boo bëree mu daan la, boo xeexee mu kaawo la.
Waaw, moom waxam lay wax rek. Man damay teel a yeewu samay supporter. Man bu buntu feeñee rek damay bëri dem ñibbi. Waaw, te moom mooy nar a gën a gaaw sama combat ak moom. Waaw, prix dib la ma yóbbu ko fële.
Waaw.
Ndax dafa xaw a bëri wax quoi.
Yóbbante nañu tamit, nee na sa mafia amul nante quoi, moom ay nante ñoo ko yónnee yàkkamti ko, te yow ngaaka la.
Ah waaw, kon baax na. Man su ma xos waxoo ne sama ginnaaw jaratu may wax dara. Am na ñoo xamante ni Yàlla leen omat boole leen si, woowu ma leen sax far ñu ñëw tombe si ak Pokola mi war def répétition. Comprendre nga? Donc bu waxee loolu day wax lu ko neex rek. Moom day wax ci xar mi karaw rek. Fee la waxoon ni samay sëriñ xamuñu dara, tey mu waxaat samay mafia amuma mafia. Baax na ba waa boobu coor fekk ko foofu, dina xam lépp dëgg la.
Am na lu ñu yóbbante si yow aussi.
Maa lay déglu.
Nee na combat bi daw dépense moo la ci dugal. Mécanique bi moo doxul quoi.
Waaw, moom xalaatam lay wax rek. Loolu muy wax noonu war na ko du sa wax sax, parce que mbër bu nekk dafa war am ci lu mu jàpp. Waaw, mbër bu nekk dafa war a am ci lu mu jàpp. Bu doon daw dépense kon du ma dem ci làmb, ndax làmb fay gu ma maa koy fay, maa jël sama alal di ko def ci làmb. Mbër yi am combat di ñëw, ma leen jël sama alal man di ko def ci ñoom. Donc bu doon daw dépense damay bàyyi làmb fële. Làmb amul moo ma ci dugal, ndax li may def làmb, làmb rendu gu ma ko.
Am na lu ñu yóbbante si yow aussi.
Bismillah.
Nee nañu bu ngeen demee ngeen ne Iba mécanicien. Moom nee na moom moteur boo mënul dépanner la. Te aussi ay frein am dafa dagg.
Non, waaw, moom ay frein dafa dagg, moom day wax rek. Moom ay frein daggee tamit lamb moom arbitre bu soufflé lu mu songu. Li muy wax nii lépp lépp, yéen a yor caméra di xool, maa ngi yor micro yi di wax. Wóor na Yàlla bu arbitre soufflé day taxaw, te bu ma ko toppee day arrière, sinon jël bi day gaaw. Loolu moom maa la ko wax, dama koy dàq jàpp ko daan ko, sinon ma dàq ko mu génn saako yi. Du taxaw bëre man, xalaatu ko sax. Suñu qualité bëri yi sax bokkul. Moom bu toogee YouTube mu seetaan combat am, seetaan samay combat du benn. Man ndaxtu bëri bu ma yor ak ndaxtu bëri bu mu yor du benn. Waaw, moom nag na nekk di wax rek, damay bañ sax mu dugal ma ci moom li mu nekk, parce que dafa xaw a bëri wax, day wax di wax. Xam nga keroog bi wax na bu bëgg ma fay jum yoo fa ñu passé. Donc li may waxaat, sama yaay woo na ma ne ma booy waxaat balaa nga wax seddal bu baax li ngay wax. Moo tax balaa may wax damay xool bu baax. Moom du ma boole nit ñi, du ma dugal si biir kàmb gi.
Waaw, léegi ñu lay wax looy wax say supporters, loo leen di dénk ak lan ngay wax waa Pikine ak waa écurie Falaye Baldé.
Waaw, ak waa 200% bi yëpp rek. Man amu fi bu Pikine, man ginnaaw raay laa juddoo, mais Pikine laa yaroo. Mais sama lépp Pikine ak ginnaaw raay la, ndax ginnaaw raay lay xëy Pikine, ginnaaw raay lay, Pikine laay yendu, ginnaaw raay lay fanaan. Donc lépp Pikine la. Di woowaat waa Pikine yëpp, di woowaat waa ginnaaw raay, surtout waa ginnaaw raay nga xamante ni tey jii nii booy yi ngay gis nii yëpp dañoo dagg seen yitte, bu ma la ko waxee dañoo dagg seen yitte yëpp ñëw. Donc maa ngi leen di sant bu baax a baax, di nuyu wàlla grand Pape Sarr nga xamante ni affaire bi li ñu ne fekkee moo ko ci boole. Di nuyu Ama, gis nga ko dañ daa waroon jàpp ci bagage yi, mais loxoom day métti. Xam nga ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tan bu bëri bëri. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, su ma limee damay juum, mais ku nga xamante ni maman la yëkkati nga ñëw ci bis bi rek, maa ngi lay sant di la gërëm, di woo ci combat bi monsieur le maire Waly Ndiaye, di woo waa ginnaaw raay. Bisimilah.
Waaw, léegi dama lay laaj deux dernières questions yi. Léegi lan ngay wax Serigne Modou Niang ak Sococim bi nga xam ne mooy sponsor bi ak Senat assurance?
Waaw, di leen sant di leen gërëm rek, parce que bu ñu woon ñoom tey jii mbër du existé, ndax su boobu ñoom ñooy jox promoteur li nga xamante ni moom lay jox mbër yi. Donc ñu ngi ñaanal Serigne Modou Niang, di ko wax ni Yàlla moom jigi jigi di ñu quoi, te Yàlla bu ñu jigi di, ndax saa yu ñu tëggee dañuy am ndam. Donc ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Sponsor bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di feddali coloré moom ak diggante Serigne Modou Niang seen yàgg. Comprendre nga? Papa Ndiaye Abdou Mbour tamit ñu ngi koy nuyu di ko woo ci combat, parce que moom lañ ko tuddee te doomu Pikine la. Waaw, comprendre nga, mu huitième édition Iba Mar Diop, moom lañ ko tuddee, doomu Pikine la. Ñu ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp ci, ndax suñu mbokku géwél la te bisu suñu bis la. Ñun ñi la ñuy jaar rek dem Iba Mar, pour Petit Iba Mar fi mu jógee daa sori, bu ñu ñëwee ñoo koy dalal. Waaw.
Waaw, dernier mot bi ngay wax sa adversaire, parce que moom dernier mot bi mu la yóbbante, nee na yow, nee na Iba mécanicien moteuru R4 la quoi.
Kon moom daa yàgg. Man ba may jàng métier sax R4 xaw ma ko, man xaw ma sax luy R4.
Non, nee na yow moteur.
Moom moo ko xam. Man lu R4 laaj ko, lu dalee naa ko kii bi la mooy R4, damaa xam lu R4. Man xam lu R4 de.
Loolu moo nekkoon sama ay question.
Voilà, keneen ko am question.
Tey Petit Baye Fall dañuy Nee na Iba Mécanicien boo demee nga ne ko combat bi wiiri wiiri jaari ndaari la.
Waaw. Waaw.
Nee na dañ ko tëggoon Tëngéej nga lànk ni doo bëre si Tëngéej.
Waaw.
Tey nga ñëw tëgg ko foo xam ne xaw na laa jege. Nga doog a nangu. Nee na nag wiiri wiiri jaari ndaari, loo daw daw combat bi dina.
Petit Baye Fall du wax loolu.
Wax loolu.
Waaw, amul tax parce que moom xam na, man xam naa, du wax loolu.
Nee na dañ ko tëgg Tëngéej nga bañ a.
Non, du ma bëre yu Tëngéej. Loolu moom lamb moom foo ko tëgg rek baax na. Ñun bu ñuy suñu licence, bu ñuy wut suñu licence, yaa ngi comprendre, ñun bu ñuy suñu licence amuñu ko, amuñu ko frontière. Boo demee ba dem mbër mi rek fu nga tëgg fay la lu ko jar rek da ngay dem bëri ji. Du noonu, bu ñuy suñu licence wutuñu ko pour Tëngéej wala pour Pikine kese, parce que dëkkuñu Pikine. Bu ñu fayee lu ko jar fépp fu ñu fay, même bu doon buntu këram sax, bu ñu fayee dañuy dem bëri ak moom, te ci kattanu Yàlla dañ koy daan, incha Allah rabbi. Loolu moom awma ci sax yaqin. Combat bi la sama xel gën a dal sax ci yeneen combat yi. Ci kattanu suñu borom dama koy daan, ndax li ma wax dama ko xam. Coono yi ma ci daj, Petit Baye Fall, coono yi ma teg man ci combat bi, su ma ko tàncee mu xam lépp dëgg la. Man coono man bëri ma pour carrière bi la, man pour coono bi moo tax may wax ak moom. Bu ma ko tàncee mu xam lépp dëgg la, ndax dama daj ay coono ci lamb ji, presque 4 mois ma tëj sama atelier, liggéeyu ma, fu ne ma dugg fa. Bu Petit Baye Fall moo ma yàqal loolu ma def sama yaram wala ma def sama yaram ci doole. Non, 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 du ma ak moom sax.
Nee na combat bi bokk na ci combat yi mu gën a fonk ci at ci kii.
Waaw, parce que daa jóge si defet moo tax. Moom mi jóge ci defet, moom mu nekk di wàcc, man maa ko gën a soxla man mi nga xam ne damaa war a yéeg. Bokkuñu. Moom mu nekk di wàcc, man maa ko gën a soxla man mi nga xam ne damaa yéeg. Pikine am ci man yaakaar. Fii nii tey boo taxawoon Ama Baldé bu taxawoon nga ne ko Pikine ku fi dàq bëre, dana naan Iba Mécanicien moo fi dàq bëre. Chance nag lamb suñu borom moo koy bind, moo koy dogal ci doomu aadama. Mais bu dee bëgg lamb rek, maa gën a bëgg lamb ci àdduna, ndax li ma lamb yàqal kenn mënu koo compter. Comprendre nga? Waaw, wax bu bari bi sax dafay xaw a kii, mais bu dee wax mu ma ko wax dara ba bis ba. Li ñuy wax nii yëpp ay wax la nii nii rek. Ni ma ko xiifee moom xamu ko sax, ni ma ko xiifee nii, billaay wallaay xamu ko. Bu arbitre sifflé na taxaw rek dëggal boppam.
Combat bi lu ciy xaar, da ngeen di xeex wala da ngeen
Lépp lépp bu ma ko waxee sax mu daan damay jël. Ni ma amee ndam baax na, ni ma ko daanee baax na. Waaw, ni ma ko daanee baax na. Waaw. Non, dama diggante ak Takkandeer jàll na man loolu lamb ji si jour boobu ba ma bëree ba suba laa xëy liggéey. Fàtte naa Takkandeer yàgg na, di ko ñaanal jàmm. Petit Baye Fall ma nekk sama kanam, moom laa xool ni mooy def ba génn ci moom, waaw.
Tey lan la ñuy xaar ci mobilisation boo xam ne tey grand combat bi tuddee ko koo xam ne ndaanaanu làmb la. Comme ni ko Mass waxee léegi.
Waaw.
Bi mooy huitième édition boo xam ne si Modou Niang mu ngi ko koy jagleel. Tey lan la ñuy xaar Pikine fii nii, mobilisation boo xam ne day génn fii dem tamit muy doom Pikine rek?
Waaw, comme noonu rek ñu woo 200 % bi yëpp, parce que waxoon nañ ko, waxaat ko, dañ koy waxaat. 200 % bi ñun xale yi ñoo ci gën a sax kii, parce que ñun ñoo yelloo jàppale. Donc ñu ngi woo Thierno Ndomba, mais ñu ngi woo ñëpp, dañ koy teg ci loxo grand Pape Sarr. Comprendre nga? Ñu ngi woo Thierno Ndomba, woo autorité yëpp, 200 % bi du ko jiite suñu mag Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, Sokh, waa écurie Xam Sa Cosaan, waa écurie Pikine Mbooloo, comprendre nga, waa écurie waa fële écurie ñoom Laasana Fodé Doussouba. Ñu ngi woo ñëpp, waa Pikine bàyyiwuñu kenn. Fépp ku deret Pikine di daw sa yaram rek, nga dégg ni Iba Mécanicien am na combat rek, bul xaar, ñu ngi lay woo ngeen ñëw jàpp ci financièrement, parce que nag lamb ji mi ngi commencé métti. Waaw, li ñu yoroon lépp génne nañ ko sarax, toog di xaar te sarax yi jeexagul. Ñu ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp. Waa Ridis ñu ngi leen woo bu baax, fa laa yaroo, fa laa jàngee métier, fa laa defee lépp. Ñu ngi leen woo bu baax. Waa Jékku Penc, waaw, doomu Pikine yi nekk si diaspora bi tamit ñu ngi leen woo. Ku ci jug pour jàpp ci, ñu ngi koy teg ci loxo grand Pape Sarr. Ku ci jug pour jàpp ci, xeebuñu yéemuñu lu ci waaye jàppee rek, parce que nag comme ni nga ko waxee, mobilisation bi, lamb dañ si soxla mobilisation boo xamante ni moom moo ñuy génnee. Lamb ji teg jeexal la, lamb ji moom lañ am, moom la ñuy teg, dañ ci dañ koy dañuy teg lépp lu ñu amoon jeexal ko ci. Comprendre nga? Woo waa Bopp Coor, ñoom Abdou Diouf, Pikine Dakar, comprendre nga, Ama Baldé ñu ngi koy waat bu baax a baax, parce que tamit xam nga soxla nañ ko suñu wet quoi. Malaw Seras, Moto Mbo, ah sans fandu, gaa yëpp ñu ngi leen woo. Pape Sarr ñu ngi koy woo bu baax a baax, ñu ngi woowaat Pape Sarr bu baax a baax. Waaw, ñu ngi woo Jules Balde, suñu coach su xam nga, coach su Fallou, comprendre nga, staff beeg gaa yëpp ñu ngi leen woo. Di woo Bac Seras, woo Aliou Mané, woo Lan 2000, mbëru ginnaaw raay yi, 100 % ginnaaw raay, mbëru ginnaaw raay yëpp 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 ñu ngi leen woo pour ñu ñëw jàpp ci open press bi. Lundi la, ñu ngi woo gaa yëpp, comprendre nga. Waaw, bu ñu paree ñu woo ñu ñaanal, woo sëñ Samba Ndour, woo Papa Cheikh Thiaré Mbaye, comprendre nga, woo waa Gambi, Woo waa Mourtani, waaw, di woo waa Casamance, di woowaat waa Guinaw Rail bu baax, maire Marseille, booy yëpp ñu ngi leen woo pour ñu jàpp ci combat bi. Di woo waa garage, ku fëgg lañu rek ñu ngi lay woo, mécanicien, tôlier, peintre, gars yëpp yëpp, garage Mor Gueye, garage su Bakary, comprendre nga, garage su Ibrahima, ñi ma wër ñëpp, sama waa garage, su ma limee damay juum, mais kullu kuy mécanicien di sol tenue rek, laa ma ji dama bëgg mécanicien yëpp def tenue. Comme samedi la, bu ñu liggéeyee ba 2 heures, ñu ñëw añ si, def combat, dem ginnaaw, dem stade, ma defal Petit Baye Fall bagage, ñu ñibbisi. Combat Guinaw Rail bi yëpp ñu ngi leen woo, Tako ñu ngi leen woo yéen ñëpp, waa Télé Bees, mécanicien engrais, Khadim Seck, gars yëpp ñu ngi leen woo pour ñëw jàpp ci bis bi. Waaw, mafia seret bi, ñoom Ablaye Mané, ah waaw, ñoom Ablaye Mané, ñoom kii boobu, waaw, yow maa ngi lay woo, waaw, yow maa ngi lay woo, ñoom Moussa Gueye, gars yëpp maa leen woo daal. Waaw, ak lan fii nga du fekk nee na ma woo ko.
Waaw, dama leer.
Woo loolu.
Waaw.
Ah non, Ndiaye sama Ndiasse la, Ndiasse moo am combat bi, Ndiasse sama Ndiasse la, ñëw na. Ah waaw, léegi gars ñu sëree ko rek, ah di ñaanalaat suñu ñor nga xamante ni du ñu suñu xel di jug si moom, ah suñu xel di jug si moom chaque jour, ñu ngi koy ñaanal. Am na suñu benn rakk boo xamante ni bañ nekkee Mauritanie dafa wàññeeku suñu ginnaaw, dañ ko dóor ba rey ko. Loolu tamit ñu ngi lancé appel justice def ci liggéeyam, muy béy di ñu ngi koy woo. Combat bi moom laa ko rendre hommage, ah ak Balla nga xam ne su ma musaan am combat dafay dëgg yitteem yëpp dem utal ma ay car, ah super yëpp moom moo koy indi. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Zal tiset yi maa ngi koy xaar, ah waaw, tiset bi ma la waxoon maa ngi koy xaar. Jaajëf. Aka gaay ak lan, waaw, Pasar, après ñu gise, maa ngi ñëw, waaw.